الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, di leen ziyaara, di àndaat ak yéen ci jotaay bi nu baaxoo di amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali ñu gën di yeesal yéene yi. Innama al a'maalu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne jëf yëpp sunu Borom subhaanahu wa taala lam koy xool moo yéene boroom. Kon sunu yéene na doon jéem a jariñante ci loo xam ne day delluwaat ci téere Borom bi subhaanahu wa taala. Ñëw na ci ahadis yu bëri bëri, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne ay nit fuñ fi daje ci benn ci néegi Yàlla yi di jàngalante téere Borom bi subhaanahu wa taala, malaayika yi dañ leen di teye, yërmaande Yàlla muur leen, sunu Borom di leen tudd fa ñooñam ñu sell ñooñee. Kan Yàlla booleel jotaay bi ci booba. Ñu am pas-pas bi itam, kenn ku nekk loo fi dégg tamit lu baax, bàyyil xel ne boo ko jariñoo ba noppi itam dañ caa war a jariñ keneen. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon: balligu anni walaw aaya, jot li leen jële ci man doonte aaya la lu ngeen xam lu muy teg, ngeen wax ko keneen mu mën koo jariñoo. Balligu anni walaw aaya. Xadis boobu xadis bu mat di taxaw la, ndax ab jullit lañ koy jariñee da ca gën a tuuti mooy di ko jox wërsëg, ndax loola day jeex, waaye mën nga koo jariñee loo xam ni feeg mi ngi dund rek mu continuer ca di ko amal njariñ, ak même bu génnee àddina itam. Kon loolu rek laa amoon ci lu may fàttali ci njëlbeeni jotaay yu mel nii, ñuy gën di yeesal yéene yi, te mooy jariñu tax noo jug, tax noo jug, te defe naa mooy fi indi ñëpp incha allahu taala. Loolu mooy dimbale ba sunu jéego yi dem yaa yooyu dikk yaag yëpp Yàlla man koo nangu, mu mën a dugg itam ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne malaayika yi dañuy jël seen laaf di ko tegal ñi nga xam ne dañuy xëy di sàkku ji xam-xam. Noo ngi war a tàmbalee tey ci allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa, dañ ci jaaraat ak fu Yàlla dogal nu war faa mën a taxaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟ أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم؟ قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار، ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. كذلك يضرب الله الأمثال للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به. أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu al-arxam wa ma tazdaad wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Borom bi subhaanahu wa taala daf nuy xibaar xam-xamam bu yaatu. Ibnu Kasir dane Yàlla suñu borom dañuy xibaar xam-xamam boo xam ne daa peeg lépp. Yuxbiru llahu subhanahu wa taala ibadahu bi ilmihi alwaasi, bi ilmihi alladi wasia kulla shay. Xam-xamam boobu yi nga xam ne peeg na lépp, wasia kulla shayin ilma, wa anna Allaha qad axaata bi kulli shayin ilma. Mu jub talaaq, wasia kulla shayin ilma Taaha. Kon amut lu mu xamut, xam-xamam daj na lépp. Tax mu ne xibaar ne Allahu yaalamu maa taxmilu kullu unsa. Suñu borom subhanahu wa taala day dana di xam lépp loo xam ne jigéen da koo ëmb, lépp loo xam ne jigéen daf koo ëmb ci biiram. Borom bi subhanahu wa taala xam na lool. Moo xam la jigéen ja ëmb day góor wala day jigéen, day góor wala day jigéen, bu juddoo day ñaaw wala day rafet, bu juddoo day gàtt wala day njool, day am wërsëg wala du ko am, day amul xel mbaa du ko am, day xees wala du xees. Lépp loo xam ne jigéen daf koo ëmb ci biiram, borom bi subhaanahu wa taala xam na loolee. Amul kuy ëmb mbaa muy imbi ci lu dul xam-xamam. Wa ma taxmilu min unsa wala tadau illa bi ilmi, suratu Fussilat. Wa ma taxmilu min unsa wala tadau Illa bi ilmi. Jigéen du ëmb mbaa muy imbi lu dul ci kaw ak xamam la ëmb baag imbi ba lépp tegu. Loolu xanaa war naa tax nu bàyyee ak Yàlla ëmb yi. Ëmb yi nit ñi niñ ci sonne ëpp na, nañ ci tiite ëpp na, day mel ne Yàlla da caa xamutul dara, nu bëgg ko caa jàppale. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa. Yow moom sa xam-xam ci li sa soxna ëmb lu gàtt la. Yow góor gi sa xam-xam ci li sa soxna ëmb lu gàtt la, te it lu yeex a feeñ lay doon. Góor lay doon, daanaka bu umbee la nga njëkk laaj góor la wala jigéen la. Moo leen doon bind ca seen biiri wajur ya, xalqan min baadi xalq, étape par étape. Summa ja'alnaahu nutfa fi qararin makin, thumma xalaqna nutfa alaqa, fa xalaqna al alaqa mudga, fa xalaqna al mudgata izama. Suñu bopp la ñuy wax nag. Fa kasawna al izama laxma, thumma ansha'naahu xalqan axar, fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Nutfa muy la rëcce ca góor ga gannaaw ba mu yëgee bànneex ba ca jigéen ja, mu def ko fii qaraarin makin. Maa nga muminuun wala alam naxluqkum min maa'in mahin fa ja'alnaahu fi qaraarin makin mursala. Benn qaraar muy rahim nga xam ne day am ñaari doq, ngeen nekk ca biir, mu aaru lool fi qaraarin makin, jigéen ja boole koog di dëggu, boole koog yëg sare dee ko wàcc fi qaraarin makin. Mu dem bam neex ko nutfa ba mu def ko alaqa, muy aw lumu deret. Gannaaw boo xamee ne nutfa ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na doon nañ ko ñun ñii toog 40 fan, nutfa lan doonoon njëkk muy diglu tafsir. Nutfa 40 bis, gannaaw bi ñu doon alaqa lumbu deret 40 bis ba tey. Inna ahadakum la yujmau fi batni ummihi 40 yawman nutfa, aw kama qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Alaqa, summa xalaqna nutfata alaqa. Gis nga loolu mooy xalqam min baadi xalqi, xalqam min baadi xalqi. Nutfa ba yàgg léegi étape booba jeex na, léegi noonu ca alaqa, étape booba jeex na. Fa xalaqna al mudghata izama, wala summa xalaqna nutfata alaqa fa xalaqna al alaqa mudga. Mudga mooy boo yéeyee aw yàpp ba yàbbi ko ni muy mel, meloon nan ko noonu. Boo yéeyee aw yàpp ba yàbbi ko noonu muy mel, meloon nan ko noonu ñëpp. Mu dem ba yàgg mudga boobee mu def ko ay yaxi kese, izaama, ba yàgg mu woddu yax yàqu yàpp. Summa kasawna al izaama laxma. Loolu ci kaw ak xam la tegu. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa. Ci xam-xam bu sew a sew la borom bi subhanahu wa taala teg loolu yi. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud day wax ne mafatixul xaybi xamsun laa yaalamuhunna illa Allah. Caabi yooyu suñu borom naan wa indahu mafatixul xaybi laa yaalamuha illa hu, juróom la, kenn xamu ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. Nee na ba ci jiitu mooy kenn xamut luy ñëw ëllëg lu dul ku dul Yàlla. Kenn xamut li jigéen def nekk li ci biiru jigéen ku dul Yàlla. Kenn xamut kañ la taw bi ñëw ku dul Yàlla. Benn bakkan xamut ban suuf lay faatoo ku dul Yàlla. Benn bakkan xamut kañ la bis penc ji taxaw ku dul Yàlla. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alxays wa yalamu ma fi larham wa ma tadri nafsun maada taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun xabir. Moo tax borom bi subhanahu wa taala dinu xibaar fii xam-xamam bu yaatu ba. Yaalamu mu daari la day wane ne waxtu wu nekk du lu jàlloon, du jàggi ne yooyee rek yu yàgg yooyee la xamoon, waaye mu daari day tegtale xaal ak istiqbaal. Jamono bii may wax ak yéen maa ngi koy xam, jamono ba jublu si itam maa ngi koy xam. Allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa, lépp lu jigéen am rek borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Wa ma taxiidu l arham, ak loo xam ne meen yi, wa ma tanqusu l arham, Loo xam ne daa manqué, meen yi dañ koo manqué. Wa ma tanqusu al arham, wa ma taxiidu al arham mooy wa ma tanqusu al arham. Loolu boroom xam-xam yi gën a bëri ci tafsir yi dañuy wax ne dañ ciy tegtaloon ne jigéen ndekete bu ëmbee mën naa gis baax, waaye jigéen fu mu fi ëmbee gis baax, bu dee 5 fan la gis baax, 9 weer ya dana teg 5 fan. Su fekkee ne ba mu gisee baax te biir ëmb ba daa mat 10 fan, 9 weeram ya dana teg 10 fan. Ndax baax bi ci boppam ab dund la boo xam ne gone gi da ciy jëfandiku. Kon bu jigéen ji demee ba gisatu baax, maanaam daalika mooy gone gi bu juddoo day mat sëkk, ndax ab dundam daa mat ko. Loolu mooy bu fekkee ne dañ koo delloo moom mat gi ak manqué gi wala manqué ci bindu gone gi ci boppam. Su fekkee ne dañ koo delloo ci limu li jigéen ji di ëmb, li jigéen ji di ëmb daal, bu fi jigéen ji gis a baax dana dollee. Su gisee baax 5 fan, xamal ne 9 weer dana dollee 5 fan. Bu ko fi gisee 20 fan, xamal ne dana dollee. Wala su ko fi gisee moom baax boobu, maanaam daalika mooy kon dana manqué ca bindu gone ga, ndax gone gi ci baax bi ci boppam lay jëfandikoo. Lu ca génn rek, maanaam daalika mooy manqué na ci ab dundam, manqué na ci ab bindam ci boppam. Loolu am nañu ko firee wa ma tanqusul arham wa ma taxiidul arham. Kon jigéen mën naa ëmb ba noppi di gis baax. Madhab Malik bokk na ci ñu saxal loolu, donte am na yeneen mazahib yoo xam ne dañoo jàpp ne jigéen deret li muy gis bu gisee baax, loolu mbirum fiq la, damu fasadin la wa illa, waaye du damul xayd. Mazhab Malik dañoo jàpp ne maanaam mën naa doon damul xayd. Wa ma taxiidul arham, am nañu ko firee itam bindu doomu aadama ci boppam, la nga xam ne bu ñëwee du ko indaale. Nga xam ne léeg-léeg mu ñëw moom doomu aadama indi ñeenti baaraam, amut juróomeel, wala mu ñëw manqué loxo, kooku itam am ñu ko firee wa ma taxiidul arham. Loolu lépp ay liggéey la yu ñuy def ca biir ca magasin boobee, maanaam la ñuy xew yooyu yëpp borom bi subhanahu wa taala nuy xibaar ne xam na. Wa ma tasdaadu jooju benn ñu firee ko maanaam la dollee, nga xam ne ba mu gisee baax, nee naa la bu ko gisee 5 fan ci biir ëmb bi dana am lu ca dolleekuwaat fa mu waroon a amee doom, dana ca am lu ca dolleekuwaat loo xam ne fii dafay remplacer léegi nga xam ne moom la gisoon ci baax. Wa ma tasdaad. Wala bu ko gisee moom baax boobu, bu ko gisul, bu fekkee da ko gisul mooy wa ma taxiidul arham, mooy bu fekkee ne maanaam da koo gisul moom baax ba, kon la cay topp maanaam daal mooy bindu gone ga day mat, la ca dolleekuwaat ci bindu gone wa ma tasdaad. Am na sax ñoo xam ne dañoo wax ne du loolu. Wa ma taxiidul arham wa ma tasdaad mooy dañoo bëgg a xibaar ne am na ëmb yoo xam ne 6 weer da koy doon, am yoo xam ne day doon 9 weer, am yoo xam ne day doon 2 at, am yoo xam ne day doon 4 at, am yoo xam ne day doon 5 at. Benn bu ci rek am. Abdul Malik ibnu Marwan 4 at la ko ndeyam ëmb. 4 at koy wa ma tasdaad, kooku xam nga ne moo ëpp na lañ miinoon, ëpp na la nga xam ne moom lañ miinoon. 4 at lañ ko ëmb. Malik ibnu, maa ngi juum de, maa ngi baalu, 6 weer ci la imbi laa bëgg a wax, ci la judd 6 weer. 6 weer mooy aqallul xaml, gën jaa néewi ab ëmb mooy 6 weer. Loolu nag alquran la. Alquran dane wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran, ëmbub ndaw si ak feralam 30 weer la. 30 weer ñaata la? 2 at ak 6 weer, am déet? 2 at ak 6 weer la. Borom bi xamal nu ci beneen barab ne nampal ci boppam, wal walidaat yurdi'na awlaadahunna maada hawlayni. Kon 2 weer ndegam moom lañ, 2 at moom la ñuy nampal, kon aqallul xamli mooy 6 weer. Dañoo boole ñaari ay yooyu xamee ci la nga xam ne mooy gën jaa néewi ab ëmb. Ndax bu fekkee ne dañuy nampal 2 at te suñu borom ne ëmb baa nampal ga 30 weer la, te 30 weer di la jox 2 at ak 6 weer, maanaam dalik mooy kon aqallul xamli 6 weer la. Moo tax nee na la Abdul Malik ibn Marwan 6 weer ci la ko ndeyam am. Kon ku ci am soxna mu am 6 weer am doom, bu ko tuumaal sa dooma, sa dooma kat, ndax loolu Alquran ko saxal. Xissa bu yéeme, Malik ibnu Dinaar daa am ku ñëw fekk ko ci jàkka ji di ko ñaan loo ne ko sama soxna daa ëmb 4 at. Mu daal di mer, daal di wax ne nit ñi daal dañ maa jàpp bi yonent, ku ci am loo jaaxle ñëw di ma ko ñaan loo. Daal di yëkkati ay loxoom ne yow Yàlla, bu fekkee ne lii ab air dong la, ndax ëmb léeg-léeg muy loo xam ne jinne ci saay saayam léeg-léeg mu wal biiru dara, biiru jigéen, kooko defee ne ëmb la, fekk day peeram. Mu ne allahumma in kaanat riixan fa axrijha, bu fekkee ne day ngelaw dong génne ko, bu fekkee ne nag day ab jaariya nga xam ne xale bu jigéen la, maa ngi lay ñaan nga wotteel ma ko muy xale bu góor, ndax kat yamxu llahu ma yasha. Daal di yëkkati ay loxoom, ñi nekkoon ak moom ci biir jàkka ji yëkkati seeni loxo. Nis tuuti kooku nga xam ne moo ñëwoon naan ko sama soxna sa ci boppam daa amu 4 at, am ku ñëw ne ko adrik imraatak, demal nga taxawu ji sa soxna saa ngi waaj a faatu. Ba mu ñëwee fekk mu am doom, di doom ju góor, mu gàddu doom ja, fekk Malik wàcceegul ay loxoom ci biir jàkka ji, mu dugg ak moom doom ja ci biir jàkka ji, muy doom joo xam ne nuroog baay bi lool, nuroog baay bi lool. Loolu xisa bu wér la. Kon loolu dañ ciy déggee ne ndekete ëmb ba tey kadalika mën naa doon, xam nga dama laa wax aqalul xamli, waaye aksarul xamli moom ulama yi la gën a wér, ku mel ne Ibn Abdul Bar dane la gën a wér moom moo ñu delloo ko ci jigéen ñi rek, ndax mën naa nekk 4 at, même 5 at sax gis nañ ko ko am, 5 at sax gis nañ ko ko am. Dañuy wax ne Muaz ak Seydina Omar, benn jigéen joo xam ne ndeysaan borom këram daa ñëw ci Seydina Omar ne ko dama ko fàddu ñëw fekk mu ëmb léegi 2 at, ma bëgg nga àtte ma maa ngi moom. Omar ne ko, Omar woolu jigéen ji bëgg koo duma. Muaz ne ko bu dee ndaw si man nga koo duma, waaye li mu ëmb amoo droit ci duma, kon bàyyil ba mu imbi. Waaye ba mu imbee Seydina Omar, Yàlla def bi gone gi ñëwee ñu gis ko, baay bi xam ne kii moo ko jur ndax dañoo nuroo lool, mu nangu ne mooy baayam. Omar daa teg ne lawlaa Muaz la halaka Omar, bu dool ko nag Muaz kon Omar dana alko, ndax kon daf koy raj mu te ndekete loolu lu mën a nekk la. Kon buntu boobu itam buntu la boo xam ne bu mën a tey la. Moo tax ku ñu wax Muhammad ibn Ajlan nee na bi may génne ci sama biiru wajur samay bëñ sax na. Loolu man xam naa ci ay nit, ndax du ma wax ay nit, xam naa ci nit boobu koo xam ne judd na ay bëñam lépp ñëw, bëñ yu mat sëkk la. Loola nag mën naa nekk. Daxaag mii ngay dégg ñu naan ko borom xaw a ñoo daxaag, wax naa bu fekkee bi muy judd dafay daal di bëñ di ree ne ñëpp comme ni ko waxoon, ndax dafa yàgg ci biir ba, dafa yàgg ci biiram, loolu mën naa nekk. Am na foo xam ne te bu ko bu mës am bu fa ñëwee moom ci man lañ koy jaay, bu sax ñu ne karaama la, waaye loolu mën a nekk la moom, ndax maanaam ëmb la muy am ca biir ba day manqué 6 weer yaag da koy ëpp ak yooyu. Loolu ci xam-xam Yàlla la ne maa taxmilu kullu unsa wa maa taxiidu arham wa maa tazdaad wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Loolu ba tey diqatu ilmi llahi subhanahu wa taala la ñuy xamal, kullu shay'in indahu bi miqdaar. Léeg-léeg nag doomu aadama yi dañuy sonn, ndax li leen di sonal mooy dañuy fekk loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala da cay doxee aw doxiinu boppam, ñu bëgg caa xam dara. Lis koo xam ne tey jii bu fekkoon ne maa ngi koy fàttaliku ca ginnaaw benn borom kër di ma wax ne ma damaa tiit sama soxna, ma ne ko lu mu doon, mu ne ma daa jéggi weeram, jéggi na weeram, jéggi na weeram. Booba maa ngi xam kuy wax ak moom, maa ngi xam booba kuy wax ak moom koo xam ne ba tey soxnaam jéggi na weeram. Ma ne ko ñaar yooyu de lii kat lii wa leen di wax kat lu nii rek la doone. Mu ne ma damaa tiit ci saa soxna ndax daa jéggi weeram. Luy jéggi weeram mooy 9 weer yam war a amee doom jéggi na ko. Ma ne ko kii wax ak yow itam soxnaam jéggi na weeram. Suñu borom subhaanahu wa taala mi dara taw ñu ca suba ga rek ñu bokk même Benn hôpital bu ñu amee ñoom ñaar doom, ñoom ñaar ñooñu noonu, ci même benn bis bi, ci même benn hôpital bi, ci même waa ji leen doon yóbbu, ci waa ji leen doon yóbbu. Nga xam ne ci suba teel ga ndeysaan ba mu ne maa kar ne ma fii mu ne day mel ne am na, xam naa bu dégg ma jégal ma, am na soxna kii, am na lu mu yëg, dégg nga, maanaam al yu xaw mattu daal, dégg nga, da ne maa ngi dem, maa ngi dem, waaye fu mu jëm moom tam daa dem rek, maanaam ma topp muy lu gën a yéeme loolu sax gisuma keroog. Ci même benn bis bi, ci même benn bis bi, ci même benn hôpital bi, ci même mu ñu ni kii yóbbu kële moo ñëw yóbbu kii maanaam. Waaw, te kooku defe naa ne sax mbokk la fu ma jege loolu sax. Kon allahu yaalamu ma taxmilu kullu unsa wa ma taxiidu al arham wa ma tazdaad wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Xam kullu shay'in indahu bi miqdaar mooy nun danoo defoon ne juróom-ñeenti weer yi ci la amee doom, te fekk mbir yi demewul noonu. Kullu shay'in indahu bi miqdaar moom daa am miqdaar boo xam ne bu jotee ca la yëf yam. Ah, inna Allaha baaligun amra, inna Allaha baaligun amra, li kulli ajalin kitaab, li kulli nabayin mustaqar. Loolu itam jaam bi da ko war a bàyyi xel, waaye lu ko mooy rek nga ne nañ ma ci defal nangam ndax jéggi na weer wa, loolu soo yoon nekku ci. Buntu boobu soo yoon nekku ci. Am na yoo xam ne sa yoon nekku ci, jëru sax di jéem a sonn mbaa dara, seenaan ko rek moom borom bi subhanahu wa taala, ndax li wér mooy sàgganul ci lim bind, wa ma kunna anil xalqi ghafilin. Loolu lu mat a bàyyi xel lu bokk yi. Allahu ya'lamu ma taxmilu kullu unsa wa ma tagiidu al arxam wa ma tazdaad wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Borom bi subhanahu wa taala teg aalimul ghaybi wa shahaada. Aalimul ghaybi wa shahaada. Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy aji xam ji lépp lu faddu. Aalimun kulla ghaibin an il xis, lépp loo xam ne danoo faddu nun doomu aadama, loola Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy ka ko xam. Alxaybu masdar la bi maana alxaayib, aalimul xaayib wa aalimu shaahid. Yàlla moo xam lanu ump nun, nga xam ne man ca aalamul xayb ak li nga xam ne moom la nuy jàkkaarloo. Ñaar yooyu nag da caa tagg boppam, wane na da koo méngoo, moo tax mu cay tagg boppam, ndax maa mën a lekk moom ku ko wax te defandoo ko say morom duutal. Am de maa mën a lekk te say morom man ko ne yow, loolu du tagg waay. Kii li muy tagge boppam ci boppam day loo xam ne moom dong da ko man, mooy daa boole ñaar, aalimul xaybi wa shahaada. Doomu aadama sax li ñuy wax shahaada lu tuut la ci xam, waxuma laak naan day xam la jafe. Indi woon nañ fi ay adilla qur'aaniya yu bëri bëri yu wane ne xëy bu Yàlla rek ko xam ci yonente yi yëpp, yonente yi yu la ne ay ulul azmi yëpp nga jël leen ci alquran, kenn ku nekk ñu tegal la sa baaraam ca aaya bay wane ne xamut xëy. Kenn laa ci tudd mooy Ibrahima, tudd naa ko ay barab yu bëri bëri. Ibrahima rey na ab gàttam di ko terale ñoo xam ne ñàkk xëy, ñàkk xam xëy boo tax mu rey ko. Xam ne ganam ña. Hal ataaka hadiisu dayfi Ibrahima al-mukramin id daxalu alayhi fa qaalu salaaman qaala innakum qawmun munkarun faraaga ilaa ahlihi fa jaa bi ijlin samiin, feneen bi ijlin haniin, fii bi ijlin samiin, suuf Zaariyaat. Moom daa di gan rek, daa di dem ca yeewu gàtt, daa dikk rey, daa di togg ba mu ñor, fa qarrabu ilayhim leen alaa taakulun. Ndeke ñoom du ñu ñuy lekk. Ñàkk xam xëy moo tax mu rey gàttam. Ibrahima wattaxada Allahu Ibrahima xalilan, ci xarit Yàlla yi la bokk. Ila axiri. Kon loolu lu tuuti la, ñooñu ñëpp noonu lañ dem. Yàlla moo boole ñaar yooyu peegle, mooy xam lu faddu ak loo xam ne shahada la, aalimul xaybi wa shahada. Bul ne ma nag al atibba, Qurtubi day wax ne docteur yi day lépp loo xam ne dañ caa dogu te muy loo xam ne mi ngi dugg ci ilmul xayb, maanaam daalik mooy loolu ak kufru la, ndax kon taggu Yàlla wi duutu mën a wér. Su fekkee ne doguwuñ ca nag, ñu bàyyi leen nag ne loola xëy na jarat bihi aada, te aada ci boppam tatabaddal wa ilmullahi la yatabaddal. Aada moom mën na, aada moom day faas. Mën ngaa topp ay yoo xam ne nii la yàgg ñëwee, nii la yàgg ñëwee, nii la yàgg ñëwee, ba far loola Far doon benn qaayida. Loolu dana am ci olof yi lu bëri bëri, loo xam ne nii rek la yàgg ñëwee di ko def, di ko def ba yàgg mu far doon benn qaayida ci ñoom. Waaye nag bàyyil xel ne maanaa aada ci boppam dafay changé. Suñu borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu changé, waaye xam-xamam moom du changé. Aalimul xaybi wa shahaada. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne alkabir mooy ki nga xam ne kullu shay'in duna, lépp lu dul moom ci ronam nga nekk, moo gën a rëy lu dul moom. Moo tax sax barab ya nga xam ne mooy barab yi kaw yëpp ñu di fa yëkkati baat boobu muy allahu akbar jooju. Barab yi kawe yëpp baat boobu lañ fa yëkkati, allahu akbar. Du baat booye, ndax day wane ne lu dul moom rek ci suufam nga nekk, moo gën a rëy lu dul moom. Waaye itam borom bi subhanahu wa taala tekki ne almutaal. Am nañu ne almutaal mooy koo xam ne ëppante naag li nga xam ne moom la mushrikuun yi di wax ci moom, gën naa kawe loolu, mooy fa taala allahu amma yushrikuun. Yàlla ëppante naag li nga xam ne moom la ko mushrikuun yi di saxal. Wala al mustaali ala kulli shay mooy ki nga xam ne kawe na lépp ci ak noteelam, kawe na lépp ci kàttanam, kawe na lépp, kawe na lépp. Kooku lenn lu nekk ci ron noteelu borom bi subhanahu wa taala la nekk, alkabirul mutaal. Borom bi tegaat ci loo xam ne lu raglu la ci ko xam Yàlla, loo xam ne day tax kenn ku nekk loo doon def nga bàyyi ko xel. Ndax xam ngeen ne bu dee ñun ci suñu biir léeg-léeg am loo xam ne danañ ko ñemee def ci suñu biir, am koo xam ne la dana ñemee def dara loo xam ne ñëpp dañ koy gis, ak loo xam ne bu ko def bëggee def day dem ba barab boo xam ne kenn du ko gisati mu def ko. Fii nag borom bi subhanahu wa taala danoo bëgg a xamal mbir moo xam ne day delluwaat ci aalimul xayb wa shahada rek, mooy xam-xamu bu yaatu boobu yi. Mu ne sawaun minkum man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustaxfin billayli wa saaribun binnahaar. Daayam kottu fi man man asarra al qawla, ka nga xam ne la muy wax béralu ko bañ dégg ko, ci biiram la ko wax. Ak sirru mooy loo xam ne sa diggante ak sa bopp la, ak loo xam ne da nga koo béral nit ñi dégg ko. Wa man jahara bi, man asarra al qawla, ka nga xam ne la muy wax da koo déey, ak ka nga xam ne la muy wax da koo ñemmeerlu ñëpp dégg ko. Wa man jahara bi, ñaar yooyu ñoo yem fi Yàlla, waaye yemuñu fi nit ñi. Doomu aadama ak déggam mi ngi aju ci kem masmuwaat yi. Da ngay dégg ko naan may leen moom ma diglu ko, nga xam ne mi ngi àbbu geneen dégg gu gën a sew ngir diglu mbir mi. Am déet, ma ngay àbbu dégg gu gën a sew ngir diglu mbir mi. Boo ko dëgg teel ji mu dégg nam dégg teel ja boo ko dégg lii muy àbbu léeg-léeg sax mu ne abal leen ma fii ma diglu lii, bu leen ma yàqal ma diglu ko, ndax loola daa xumbut. Kon moom mën ta wax ne ñaar yi ñoo yem fi man, mooy man asaral xaw ma jaara bi. Bu gisoon ñaar ñuy déyante sax bu moytul ñaaw njort daal di tàmbali am, mu dee boo moytuñ ci moom la ñuy wax, mooy ñaar yooyu dañuy wut fi moom. Kii nag dama bëgg a xamal ne man asarral qawla ak wa man jaara bi, comme ni nga xam ne doomu aadama li ab gisam mi ngi tolloo mariyaat yi, maanaam gileem gi taxaw ci kanamam ni mu ko gisee bokkut ak bi mu jëlee ak wëñ bëgg koo dugal ci bën bënu pusu, kooku mi ngi àbbu beneen gis bu gën a sew ngir mën ko jàttaabal. Kon borom bi subhanahu wa taala danoo bëgg a xamal ne lu ngeen di wax moo xam ca kaw la, moo xam da ngeen koy nëbb, bàyyi leen xel ne borom baa ngi xam. Su leen neexee sax ngeen def ko nag, wa asirru qawlakum aw ijharu bi innahu alimun, surtout mun innahu alimun bi daati sudur. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, loolu may naa leen ci permission, bismillah. Wa asirru qawlakum aw ijharu bi, loolu nag ko ko waxoon tey mbindee moom léegi nu lijjanti ko. Ah, wa asirru qawlakum aw ijharu bi, waxuma la di xam li génn, waaye innahu alimun bi daati sudur. Waxuma loolu, waaye jëmmi xaainatal ayun, yaalamu xaainatal ayun, maanaa la ngay sàcc di ko xool sax, nga xam ne yaa ngi toog Masalan jigéen ju mel noonu jooje romb la, nga bëgg woon nit ñi ne xooluma ko, te fekk yaa ngi koy sàcc bët. Ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa tuxfi sudur. Xam na ko de. Loolu nga xam ne sama rom jànq du ko mën a xam, xaa'inatal a'yun. Nabi alayhi salaatu salaam ci Fathu Makka def na ko ndeysaan, am koo xam ne daa bëggoon ñu ray ko lool, waaye gaa ñi dégguñu li mu bëgg a wax. Ginnaaw bi la ko wax, ñu ne ko ah, mënoon ngaa rob. Mu ne déedéet, maanaam damay bañ sama baay rek sama baatin di waroo. Léeg-léeg am koo xam ne baay sama baatin dañoo waroo lool, mi ngi am yu muy rog yoo xam ne ñu ngi ko bàyyi wala xel bu baax a baax te di ko gis bu baax sax, waaye nag ñu toogal duñ ko xam. Na bàyyi xel ne ya'lamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Surat Taha ba tey. Loolu borom bi subhanahu wa taala daf nu ci xibaar xam-xam bu yaatu. Moo tax sun day Aïcha radiyallahu anha di wax ne kaare kaare Yàlla ci ak déggam bu yaatu. Xawlatu bintu Saala ba day dugg na ci kër gi di jàmbat boroom këram ba, wa innahu la yaxfa alayya baadu kalaamiha, maa ngi faa sama biir néeg, lenn ci li muy wax am na ci loo xam ne dégguma ko. Muy jàmbat boroom këram yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Suñ boroom indi aaya ne qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila allah wallahu yasmau taxaawurakuma. Taxaawurakuma mooy muraajaatukuma, moom moomee ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam seen taxaawur boobee Yàlla nga koy dégg. Te moo ne ki ci biir kër gi di Aïcha nee na am na ci loo xam ne maanaam dégguma ko man. Saxaaba yi nag doon nañ dund loolu, ñoom xamoon nañu lépp luy am fii ci kaw suuf borom baa ngi koy xam. Kenn ci ñoom nee na kunna naazil wal qur'anu yanzil. Loolu muy teg daanañu aslu te fekk booba alquran a ngay wàcc. Maanaam dalik mooy bu aayoon borom alquran aayoona ko, kon loolu yëg ne ñi ngi xam ne ci xel loolu rek lay teg. Kunna naazil wal quran yanzil, bu aayoon rek borom asamaan wax na ko, ndax kon ñoom yëgoon nañu li ñuy def borom baa ko yëg ba ca aslu boobee. Kon sawaun minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustaxfin billayl, ak koo xam ne ma ngay nëbbu ci ca guddi ga, muxtafin fi qaari baytihi fi zalaami layli la ko Ibnu Kathir bi mooy koo xam ne ma ngi ci biir néegam tëj ay buntam ci biir lëndëm ga di def njombe wa muy def. Am na koo xam ne ma ngi ci biir néeg ba tëj nekk ci biir lëndëm gi di defoo njombe, mustaxfin billayli, guddi gee ko ci dimbale nag, wa ja'alna layla libaasan. Xam na loo xam ne kenn du ko def ci bëccëg gi ñëpp di ko gis, waaye ka nekk ci biir lëndëm ga, ka biir nekk ci biir lëndëm ga, nekk ci biir guddi ga, la muy def borom bi subhanahu wa taala nee na xam na ko. Wa man huwa mustaxfin bil layl wa saaribun bin nahaar, mooy ka nga xam ne day xëy rek soli dàllam mel ne ku defutoon dara ci guddi gi, te maanaam guddi gépp moo ko tax. Kooku mooy saarib bin nahaar. Saarib mooy zaahid. Anna sarayti wa kunti gayra sarubi wa tuqarribu al ahlaamu gayra qaribi, wa tuqarribu al ahlaamu gayra qaribi. Waykat ba day wax ne maanaam lan moo tax nga génn te daawoo génn, lan moo tax nga génn di dox te daawoo génn di dox. Baat boobu dañuy xamal ne kon saarib mooy koo xam ne day dox ci bëccëg gi nii di waaxu di wéy, wa saaribun bin nahaar. Bu dee noonu nag waaja ca biir lëndëm nga ak la muy def mën naa yeewu solu sol ay daraam ba mu jekk, sol mbaxanaam ba mu jekk, sol ay maraakisam ba mu jekk, maanaam boo moytu sax mu dolli ca leneen loo xam ne si daal de di dox ndànk di tenkam ndànk, nga xam ne boo moytu sax nga teg ko yaaram. Te fekk booba ba naa am ca guddi ga lam def rek na la ko yelloon. Waaye nag kooka ne yëg ne yastaxfuuna maada min allah wala yastaxfuuna wa huwa maahum iz yubayituuna ma laa yarda min alqawl, daaw min alqawl waaye min alfi'l. Yastaxfuuna min annaas laa bëgg wax, wala yastaxfuuna min allah.
Ma ne nit ñi am na ñoo xam ne moroom yi, seen moroom yi nit lañ gën a ragal ci Yàlla. Am na koo xam ne bu la séenee ngay ñëw rek, lam doon def lépp da ko daal di bàyyi. Mooy la gërëm loo wutoon Yàlla. Yow daa mel ne yaa fi benn mag daf maa damaa mos dugg ci oto, benn waaye di ko ma di ko xool ba yàgg mu ne ma: "Eh góor gi, xanaa yaa fi toogal Yàlla?" Xanaa ko ma ne ko: "Waaw, maa ko toogal de." Mu ne boo ko gisee neew su ma dajee ak moom na def lu mu bëgg. Mujaahara googu kat ay nit àgg nañ ci. Mujaahara googu ay nit àgg na ci de. Kullu ummati mu'aafan illa al-mujaahir. Am na ñoo xam ne dañuy def la gën sax mooy nga mën leen koo tudd, mbaa boo leen ko tuddee boo moytuwul danañ ci gën a defaat leneen loo xam ne dañ ko gën a doublé waat. Wala xam yëgal na le maanaam noonu boolewuñ la lépp nag, maanaam lu waay néewle ci xam ko Yàlla da nga ko toggoo ay bakkaar. Ku la gën a xam Yàlla gën la koo wattandiku, gën laa defar zahiram ak baatinam, nga xam ne du bëgg mukk di wane ci zahir loo xam ne bokkut ak la ca baatinam. Ndax doomu aadama yi buñ la wëree comme nii ngeen ma wëree nii kat, sama zahir dong ngeen xam, mbaa ko ci xam sama baatinam ma ko wax. Waaye man damay daal di yëg ne ka ca kaw moom mi nga xam sama ñaar yëpp. Inna Allaha kaana aleykum raqiba. Yéen mënu leen muraqaba. Sawaun minkum mbokk yi, man asarra al qawla wa man jahara bi wa man huwa mustaxfin bi layli wa saaribu bin nahaar. Loolu xam-xam la bu yaatoo yaatu. Moo tax Ibnu Abbas dane mooy saaxibu riba mustaxfin bi layli fa ida xaraja bin nahaar ara naasa annahu bari min al ism. Mooy waa jooju nga xam ne mooy li ma waxoon léegi rek, moom daal jubut guddi gi li muy def da koy lakk, bu xëyee nag di wan nit ñi ne leen ana bari'un min al ism. Même ku ma xool bët bi wane ne damay def dara sax boo moytuwul ñu digale ko. Kooku nag ñàkk gum ñàkk xam ne ñaari yii ñooyam ci Yàlla ci ak xam rek moo jur loolu. Waaye ku yëg ne te ñaari yëpp yii ñooyam fa Yàlla, li ngay wax di ko nëbb ak li ngay wax mu fës ak li ngay def ci guddi gi ak li ngay def ci bëccëg gi, su boobaa mën naa am da nga defar lu bëree bëri. Innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lahu muaqibat min bayni yadayhi wa min xalfi yaxfazunahu min amrillah. Aay bu bëri wax. Lahu damir ji fan lay del? Tabari nee na damir ji day damaa jàpp ne mi ngi dellu ci jëmmu jooji jàll léegi, mooy waman wa mustaxfin bi layli. Jëmmu jooju noonu laa jàpp ne ci la lahu ji di dellu. Ku mel ne Qurtubi wax ne lahu ji maa ngi koy delloo ci Yàlla. Tabari dane man ma delloo ko ci waman wa mustaxfin la sama xel gën a dal, ndax ad-damiru yaudu ila aqrabi madkur, te moom waman wa mustaxfin bi layli moo fi mujj. Kale ne ma ngay dellu ci aalimul xaybi wa shahada, mu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Nee na aay boobu moo jiitu aay bi ñu doon wax léegi. Lahu moom borom bi subhanahu wa taala muaqibaat. Muaqibaat jamu muaqiba la, muaqibatun jamu muaqibatun la. Dañuy wax malaikatun muaqibatun. Su ko defee kon ne bu ñaa muaqibaat kon jamul jami la, jamul jami. Lahu moom borom bi subhanahu wa taala ñeel na ko, bu fekkee ne foofu lañ delloo damir yi def, wala jëmm jooju noonu bu fekkee ne ci moom lañ delloo damir yi muaqibaat. Tabari dane bu ma ko delloo ci moom dama wax ne lahu moom mustaxfin bi layli wa saaribu bin nahaar, waaye jooju nga xam ne daa fanaanee def li muy def te muy bàkkaar, kooku borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko booleeg ay xaras ñu koy garde, ñoo xam ne dañ koy wat. Waaye buñ demee ba suñ borom subhanahu wa taala may ko distance boo xam ne waroon na caa mën a tuub te tuubul ba mbugalum Yàlla di wàcc, wa ida arada allahu bi qawmin su'an fala maradda lahu, maanaam ñooña duñ ko mënal, duñ mën a aar loola, maanaam duñ mën a dox diggante Yàlla ak li nar a wàcc ci waajooju noonu. Su fekkee ne nag dañoo wax ne lahu mi ngi dellu ci borom bi subhanahu wa taala, mooy suñ borom dafa am muaqibaat, ay malaayika yoo xam ne dañoo ànd ak jaam yi, malaayika yoo xam ne dañoo ànd ak jaam yi. Même lahu ji am nañu ko delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, innama anta mundir lahu.
Wa li kulli qawmin haad lahu moom sallallahu alayhi wa sallam muaqibaat. Am ñu ko delloo ci moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu itam xëy na seen taawil sori na lool ci ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lay dellu. Indi nañu itam ay adilla wala ay ahadis, ku mel ne xadisu Arbad ibn Rabia ak Amir ibn Tufayl, dana ci tegtaloo pour wane ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mi nga ànd ak ay xaras yoo xam ne képp ku jub te jéem si ci moom loo xam ne fii maanaam du lu Yàlla santaane, ñooña danañ ko wat. Waaye aay bii daal, ala kulli xaalin, ñu ëpp ci ulama yi dañuy wax ne doomu aadama yi ci boppam dañoo am ay muaqibaat. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maanaa inna lillahi malaika yataaqabuuna fiikum billayli wa malaika yataaqabuuna fiikum binnahaar, aw kama qala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Dafa am ay malaayika yoo xam ne dañuy def li ñuy wax taaqub, mooy al awdu ba'da al badi, mooy ñii buñ fi jógee ñooy ñëw. Am na malaayika yoo xam ne dañuy wuutante ci ñun, yenn yi dañuy ànd ak ñun ba ci guddi gi, bu bëccëg gi jotee ñu dem yéeg, ñi ca des ñëw àggale li ci des. Nga xam ne daal danañ fi bokk daje ci julli takkusaan ak julli fajar. Ñi fanaan fee noonu, bu ñu demee ci borom bi subhanahu wa taala laaj, suñu borom laaj leen, te fekk moo gën a xam li muy laaj lu mu doon, ñooña xibaar ko ne ko dañ leen a bàyyi ñu nekk ci julli. Doomu aadama ji ànd naa ci muaqibaat, maanaam ay malaayika yuy wuutante ci moom, min bayni yadayhi mooy min quddaamihi wa min xalfihi, ñenn maanaam ñenn ñaa ngi ci kanamam, ñenn ñaa ngi ci ginnaaw. Yaxfazuunahu, di wattu jëmu jooju, min amrillah. Gan façon wattu la ba tey ak wuute am ne. Mujaahid daa wax ne jaam bi suñu borom da ko boolee ki malaayika yoo xam ne dañ koy wattu ci jinne yi, di ko wattu ci alwuxuus muy njaay àll yi, di ko wattu ci alhawaam wal ashyaa al mudirra. Waaye bu demee ba dogal bu sama borom bi subhanahu wa taala ñëw ñu seetaan. Mujaahid moo tax mu ne ma min abdin illa wa lahu malakun muwakkalun bi yaxfazuhu fi nawmihi wa yaqazatihi. Amul benn jaam lu dul ne Yàlla boole ne ko malaayika mu koy wat bu dee nelaw, di ko wattu bu fekkee daa yeewu, di ko wattu ci jinne yi ak ci même doomu aadama yi. Nga xam ne bu amee loo xam ne daa ñëw bëgg koo lor, malaayika mi ko féete ginnaawam moo koy wax ne ko am na lu am, moo koy jaaj. Su ko defee loola xam ne kii am na kuñ ko boole ko koy sàmm mu dem. Lu dul loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko bëgg a dogal ci jaam boobu. Su ko defee malaayika mi maanaam ak sàmmam duutu dox. Loolu ulama yu bëree bëri moom la ñu saxal. Yaxfazunahu, moom jaam boobu, min amrillah. Moo tax ñenn ci ay borom xam-xam dañuy faral di wax doomu aadama bu dee dund, bu tëddoon fii di nelaw, dangay gis melentaan yeeg sànqaleñ yeeg dañuy romb gimiñ gi di jàll, waaye du jotaat. Waaye bu fekkoon ne dafa génn àddina ba ñu ko boole la ñu koy sàmm dem, buñ ko fi jëlut balaa mat 2 minute, yooyee ko doon romb di dem yëpp dañuy dugg ci gémmiñ. Yooyu nag suñu borom subhanahu wa taala danoo booleeg yooye dinu sàmm, waaye sàmm ñu ñoom ci seen sàmm bopp, waaye ci ndigalul Yàlla la ñuy sàmm. Ndax bokk na ci lay firndeel loolu, qul man yaklaukum bi layli wan nahaari min arrahman. Beneen sàmmkat bu mag bi mooy Yàlla. Kon yooye dañuy sàmm ci ndigalul Yàlla. Moo tax même Suleymaan, su ma juumut, Alquran dafa wax ne shayatin yooyee nga xam ne ñoo ko daan xuusal ci biir géej gi di ko génne lu ne, ñooñee nun Yàlla noo leen doon sàmm. Wa min ashayatini man yaxuusuuna lah wa yaamaluuna amalan duna dalika wa kunna lahum xaafidin. Moom leen a sàmm de, Yàlla borom bi subhanahu wa taala moo leen di sàmm. Kon ñii dañuy sàmm jaam bi, waaye bi amrillah, yaxfazunahu min amrillah. Dañuy sàmm jaam bi min amrillah. Loolu bokk na ci lay firndeel loolu ci li Mujaahid wax. Benn waaye bàyyi ko ne ci barab bu ñu wax Muraad, ñëw ci Seydina Ali ne ko ixtarif, boo ma nee aaru nga aaru, waa dëkk baa ngi lay tëkk. Mu daal di koy wax ne inna lil abdi malakayni, am na jaam buy dox bu nekk ñaari malaayika yoo xam ne yaxfazaanihi, lu dul ne digub Yàlla bi daa ñëw. Bu digub Yàlla bi ñëwee nag, ñoom ñu seetaan.
Bu digub Yàlla bi ñëwee ñu seetaan. Waaye loola yàqut ci li ñu wax léegi ci njëlbeen gi, wane ne ñooñu suñu borom leen di sàmm la jàng yaxfasuunahu min amrillah. Moo tax min jooju dañuy wax ne mi ngi yor maanaam baa yaxfasuunahu bi amrillah, maanaam ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala la ñuy sàmm jaam boobu bi amrillahi wa bi idni. Kon min ji dafa yor maanaam baa dañ koy sàmm jooju wér na. Su lañ koy sàmm ba tey borom xam-xam yi wuute ne am nañu wax ne dañ koy sàmm ci jinne yi, am nañu wax ne même dañ koy sàmm min malaikatil azab, malaayika yi nga xam ne mbugalum Yàlla lanuy sànni ci jaam bi su fekkee ne jaam bi suñu borom subhanahu wa taala daa digle ci moom ñu war koo mbugal, ñee dañuy sàmm jaam bi min amrillahi, nga xam ne kon amrullahi yaxfazu amrallah, wax ne malaayika yooyu ñooy sàmm jaam bi ci malaayikatul azab. Su jaam bi defee aw ñaawteef suñu borom may ko distance boo xam ne dana ci mën a tuub, bu nuuree nag ñële nga xam ne ñooy malaayikatul azab bu ñu wàcc ñee dañuy bàyyi, duñ dox diggante jaam bi ak ñële ak ñi nga xam ne ñooy malaayikatul azab. Loolu itam yenn ci ay borom yi xam-xam wax nañ lan moo tax kon subaa mu ne min amrillah, ndax ñooña Qurtubi nee na daa nekk ñoo xam ne ñun mënuñu leen a teg bët, kenn du jàkkaarloo ak ñoom, moo tax borom bi subhanahu wa taala delloo ko ci min amrillah, comme ni mu ne wa yasalunaka an ruux quli ruuxu min amri rabbi. Wa ala kulli xaalin jaam bi na yëg ne borom bi subhanahu wa taala am na ñu ko booleel ñoo xam ne ña ngi koy sàmm. Moo tax ci sàmm googu ci ndigalul Yàlla suñ saxalee loolu dana tax jaam bi doylu walis muy jël dara di ko wékkoo, ndax lam jublu ca la muy wékkoo mooy ak sàmm, te boo Yàlla sàgganut ci moom boole na koog ñu koy sàmm. Te loolee muy wékkoo kat la gën a not mooy dana ko jural shirk. Ndax waxoon naa leen fii ne leen pour nga xam ne kooka dajaa sukkandiku walis Yàlla mooy ku tul buñ génnee paaka du daw, am déet, ku tul buñ génnee paaka day taxaw, maanaam daanaka mooy kon daa dëgër loolu lii nga xam ne moom la yor nii. Loolu nag al i'timaad ala ghayrillahi wal iyaazu billah. Kon loolu na ko jaam bi bàyyi xel. Nit ñi dañuy mën di sonn ci seen bopp, te seen sonn gi ci seen bopp daa teelu. Dañoo mën a sonn ci seen bopp waaye daa teelu. Mooy ñoom biñ tàmbalee sonn seen bopp mooy biñ demee ba am xel, waaye li ko jiitu lépp jéemuñ ci seen bopp dara. Am déet, la ko jiitu lépp jéemuñ ci seen bopp dara. Xanaa ña xàmmee te xamuñu ñoom ñooy jéem ci ñoom dara, waaye su jëm bopp bi nga tàmbalee jéem ci sa bopp dara moom mooy bi nga demee ba am xel. Waaye boo xalaatoon tuuti rek la jiitu loola ak même biir ba ak yooyu yëpp, su boobaa da nga mën a bàyyee sa borom subhanahu wa taala. Loolu mooy tamaamu tawakkul day daal di mën a am. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Borom bi subhanahu wa taala day du soppi mukk loo xam ne daa nekk fi aw nit, muy ak xéewal gu leen Yàlla defal wala muy jàmm joo xam ne dañ koy dund, lu dul ne ñoom ñoo soppi maa bi anfusihim, mooy topp Yàlla gi nga xam ne moom lañ doon topp Yàlla ñu sensé ko léegi di mooy Yàlla, wala xéewalu Yàlla ga ñu weddi ko, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala joxee ci beneen barab, dëkk boo xam ne kaanat amina mutmainna yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'umillah fa adaqaha allahu libaasa al-ju'i wal xawfi bima kaanu yasnaun. Ci beneen barab suratul an'am bu ma juumut, dalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Maanaam Yàlla xéewal bu mu defal ay nit du ko sopp mukk lu dul ne ñooñu ñoo soppee. Moo tax ñun bu ñu soppee ko wutoon kon asamaan du dañ mukk di sotti am ndox. Bu jinne yi tegu woon ci yoon, doomu aadama yi tegu ci yoon, kon waxtu wu nekk ndox maa ngi sottee. Wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan gadaqa walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakaati min alsamai wal ard. Kon Yàlla du soppi mukk loo xam ne daa nekk ci aw nit mu di ak xéewal bu mu leen defal wala muy jàmm, jàmm ju mu leen defal soppi ko léegi doonatul jàmm, wala xéewal ga soppee ko léegi dem ñu rekki ko, lu dul ne boo ko seetee ci xaqiqa da ngay fekk ne ñooña ci boppam ñoo soppee. Wa ma asaabakum min musiba fa bima kasabat aydikum zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas. Mën naa am soppeeku ga ci boppam ñoom ñëpp defandoo ko, wala ñenn ca ñoom def ko ñi ca def seetaan leen, lu ci nekk dana tax xéewal jóge. Umu Salama su ma juumu ci xadis ba dana yonent bi alayhi salatu salaam anuhlaku wa fiina salihun, ndax deef nanu alak Te ñu baax ñi nekk ci suñu biir. Lu mu ca teg, naam, ida amal xabas wala ida, naam, saa boo xamee ne mbon gi yaatu na, tasaaroo, te kenn jéemu ci dara, su boobaa ñun ñépp lañu fi jël. Kon nekk yi ñu baax ñi nekk suñu biir, loola du ca jëriñ dara, loolu du jëriñ dara. Ñaata yonent la Yàlla di mbugal seenu nit, maanaam wa anjaynaa allaziina aamanu wa kaanu yattaquun, ci des ñu mbugal ko ci seen teewaay ci biir ñu baax ñi nga xam ne ay yonent la ñuy doon, suñu borom duma ñële ña gëm Yàlla ak yonent ñooy mucc, ñi njàkkaar nañu le. Wa aghraqnaa aala Firawna wa antum tanzuruun, wa aghraqnaa aala Firawna wa antum tanzuruun. Kon damaa wax ne mën naa am ñay def njombe wa di ñëpp, wala muy ñenn ca nun, la ca def di fitna joo xam daa far dalandoo ci kaw ñëpp. Wattaqu fitna laa tusiibanna allazina zalamu minkum xaassa. Am na ci xaswatu Uhud. Yonent bi alayhi salaatu salaam fa mu taxawloo woon yenn ci saxaaba ya, ju buuse gañ fa buuse moo tax maanaa ñu gañe saxaaba yi. Te ñooña mën ngaa wax ne xam suuna lañu woon, ay rumaat lañu woon, ay sànnikat lañu woon, bañ leen taxawloo woon, bañ mooy ndigalu Yonent bi alayhi salaatu salaam, wa asaytum min ba'di ma araakum ma tuhibbun, ci la inhizaam gi amee ci saxaaba yi. Loolu lu mat di bàyyi xel la waxtu ne. Moo tax luñ jéem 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 di wax nit ñi naan leen ñaan leen Yàlla, te fexewuñ ba nit ñi ci boppam defaru seen digg ak seen borom baax, maanaam faw faw lay am Yàlla di koy, ndax mbaaxu nit ñi ci boppam ak seenu sell dafay jeexital ci li nga xam ne moom la suñu borom di wàcc ci doomu aadama yi. Kon loolu lu mat di bàyyi xel la, defar doomu aadama yi ak seen xol yi, fexe bañ di wéetal borom bi subhaanahu wa taala, ba suñu borom mën ñoo xool bëtu yërmaane. Waaye nan la Yàlla di xoole ci xolub jaam boo xam ne jaam bi ci xolam bi ci boppam lu dul Yàlla da caa nekk, te Yàlla wéet ci jaam boobu ba noppi mu mën a xéwal Yàlla boobu daa jafe lool. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu teg ci ne Yàlla nag saa boo xamee ne daa namm ci aw nit loo xam ne lu leen naqari la, ñoom nit ñoo ñee di mbugal, kenn ku am kàttanu mën a puus loola ba du ñëw amut. Wa ida araada Allahu, bu Yàlla nammee, bi qawmin suu'an, loo xam ne lu leen di naqari lay doon, muy mbugal muy wàcc ci seen kaw, fala maradda lahu, an nakiratu fi siyaaqi nafi la, amul jenn aji delloo loola, kenn mënta fexe ba lool du wàcc. Te ñooñee itam amuñu fuñ mën a wéeru walis loola di wàcc ci ñoom. Wa ma lahum min dunihi min waal, moom min malja, amuñu fuñ mën a wéeru ci Yàlla. Faw loola da leen di dal, faw loola da leen di dal. Kon loolu dañ ci daal di déggee ci ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, aaya ba mu ñu doon wax, wa huwa yujiiru wala yujaaru alay. Xam nga, wa huwa yujiiru mooy ku namma lor kenn ci ay awliya, muy ci ay xejjam, mën na koo fat ba doo ko mënal dara, waaye moom kum namma duma, kenn mënu koo foqat ci loxoom moom, wala yujaaru alay. Mu xaj ci nga ngay puus kooku, déedéet. Yow kay mbaa mu la dalalee nga liggéey seen yoon dégg nga. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Mbugalum Yàlla bu ko bëggee wàcc ci nit, kenn mënu koo delloo de. Wa ida arada Allahu bi qawmin suu'an fala maradda la. Wax na ko ci beneen barab de, suuratu al Ahzab, su ma juumul. Waaw, ba tey mi ngi noonu ba tey. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Loolu kat moom mi ngi feeñ ci suñu dund gi. Ñu demal hôpital, ñi fa tëdd ñaata lañ? Kenn mënu ci dara. Hôpital yaa ngi fees waxtu ne, kenn ku nekk li Yàlla nattale ne da lay dal, fala kaashifa lahu. Kenn mënta dox sa digganteeg loola dal. Ñaata yoon nga fi tëdd jugaat, tëddaat jugaat, yooyu nga xam ne ak lañ koy yëg lépp yaa ko yëgal sa bopp, kenn du ko. Qul man da alladi yaasimukum min Allah in arada bikum suu'an aw arada bikum rahma. Gaaña bañ ne inna buyutana awra, borom bi ne wa ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Ñoo bëgg a daw, waaye kër yi naan dañ koo tëjut, dañuy wax rek. Waaye nañ bàyyi xel ne maanaam daw gi ci boppam dafa jëriñu dara, ndax dara daa mënta dox seen digganteeg Yàlla bu namee ci ñoom suu'an. Man da alladi, ab laaj la, moom man da alladi yashfa'u indahu illa bi idnihi ñoo bokk baat. Kan ko xam ne ko na ko, man da alladi ya'simukum, kan moo leen mën a aar, kan moo leen mën a sowe min Allah in araada bikum suu'an, bu namee ci yéen suu, dara du mënta dox digganteem loolu dal leen. Amul fenn fu ñuy wéeru ci Yàlla. La malja min Allah illa ilayh. Maanaam amul fu ñuy làqutoo ci Yàlla, ci Yàlla. Maanaam daal bu Yàlla xaccee da ngay demaat fa moom rek, waaye doo daw jëm fenn.
Mooy wala yujaaru alayhi. Kenn itam du xàcc ma bàyyi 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 bàyyi, loolu mooy wala yujaaru alayhi. Comme bi nga ne kii nii bu xàccoon am ko ma ne ah si la kooku sama doom la kat, mu bàyyi kooku moom, kon ajartu alayhi. Waaye kee wala yujaaru alayhi, loolu te loolu nag mooy nguur nag mbokk yi. Su fekkee ne boo xàccee léegi ñu bàyyi loola, ba doom sax mën na laa bàyyi loolu. Buur bi gën a maanaam doon buur fii ci àddina mën naa xàcc doomam bàyyi loo ko, soxnaam bàyyi loo ko, ab xaritam bàyyi loo ko, waaye kee boo jiir wala yujaaru alayhi. Loolu lu mat a xam la, ndax dana tax nga ragal sa borom. Ayo mi ngi noonu. Min qabli an yaatiya yawmun laa maradda lahu min allah maa lakum min malja'in yawma idin. Wuyu ji leen seen borom, istajibu li rabbikum, dem leen fi leen Yàlla woo ngeen fekk ko fa te wuyu ji ko. Njëkk ab bis bi ñëw boo xam ne bis ba dara mënta tee bis ba ñëw, te bu ñëwee du ngeen am fu ngeen wéeru ëllëg. Istajibu li rabbikum min qabli an yatiya yawmun laa maradda lahu min allah maa lakum min malja'in yawma idin wa maa lakum min nakir. Xam nga jaam ñi dañuy jàng aaya boobu ba noppi firee ko neneen, xam nu mu demee noonu, waaye aaya bi noonu ma ko waxee noonu la doon dëgg, dara du ci ma. Maa lakum min malja'in, kooku an nakira fi siyaaqi nafi la. Min joojee kamaali baaxin min mafar ci alfiya, kamaali baaxin min mafar. Min joojee dañ ci daa dugal ngir taakid, wane ne amul benn malja min yawma idin keroog. La wax na ko ci benn kallaa laa wazar ila rabbika yawma idin al mustaqar. Kon mi bokk wa ida arada allahu bi qawmin su'an fala maradda la wa ma lahu min dunihi min waal. Mu tekki ne moom Yàlla mooy ki leen di wan melaxi. Huwa alladi yuriikum, melax gi ne tay moo la ko wan de. Huwa alladi yuriikum min ara yuri iraatan. Huwa alladi yuriikumul barqa, moo leen di wan melax xawfan ngir aji tukki ja tiit ci ne man mbaa saa bagaas yi du tooy, wa tamaan ak ki ci dëkk bi xemeem ndax saa tool ba tooy. Am yëpp ñu ngoog. Huwa alladi yuriikumul barqa, mooy ki leen di wan melaxi xawfan, tukkikat ba tiit ndax bagaasam lay bañ mu tooy, ndax daa ñëw ba ci barab mu teg ko fa ndeysaan bëgg fa naan mu gis ma te loola di suukar, mu war caa tonawu alal ju dul jeex te taw baa ngi commencé ci digg àll bi. Xawfan ca musaafir ba, aw adan min matar, aw adan min matar, taw adan la de ci ñenn ñi ngiroog yëpp mën a am. Waaye kee ne mbaa dana taw, nga xam ne ñaari ni ñu waroo, kële naan bu mu taw cim xelam, kee naan na taw cim xelam. Ah, waaye moom mu def la, moom mu def la mu bëgg a def rek. Ni mu ko waxee ci beneen barab, fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha. Ah, fa yusibu bihi man yasha, tawul saalu, wa yasrifu an man yasha, du taw Tuuba. Dégg nga, fa yusibu bihi man yasha wa yasrifu an man yasha, lenn ci nekk coobareem laa. Xawfan wa tamaan, wala borom bi subhanahu wa taala xawfan ji ci boppam mooy li taxaafu, damaa bëgg ngeen ragal te loolu itam day am. Melax gu ne tay yi fekk nga am foo jëmoon ci lëndëm wax fen, courant kër gi coupé, nga jëm fee ca boutique ba di jënd ab sondeel mu ne tay yi, kooku faw nga tiit, faw nga tiit xawfan. Waaye baykat bi itam faaw mu am xemante ci lu bon bon mu doon njëlbeenu taw boobu. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa yunshi'u as-saxaaba as-siqaal. Moom bu ngeen ko xamul mooy kii feeñal wala ki nga xam ne mooy sos. As-saxaab jamu saxaabatun la, dañ koy jamoo suxub di ko jamoo saxaa'ib. Fii ne lii ab jamoo la de, saxaab jamu saxaabatun mooy wenn niir, saxaab mooy ay niir, mooy sos ay niir as-siqaala yu diis gann cib taw, niir yu diis. Xatta ida aqallat saxaaban siqaalan, buñ demee ba niir yi gàddu gàddu saxaaban ay niir yoo xam ne siqaalan yu diis gann la, suqnaahu li baladin mayyit. Allahu akbar. Suqnaahu li baladin mayyit, nu sottil ko ci beneen barab foofu xijra fa asqaynaakumuuhu. Xam ngeen ne ndox mi dencu leen ko de, wa ma antum lahu bi xaasinin wa inna la nahnu nuhyi wa numiit wa nahnu alwaarisun. Kay xam moom daal xam naa mi ngoog daal. Ah, mi ngoog. Asqaynaakumuuhu, loolu niñ ko soxlaa noonu, ni ko jur gi soxlaa, su ko defee ba mu sotti nag mu ne kulu war'aw an'aamakum. Bismillahi, kulu.
Jur gi itam bismillah waraaw an'aamakum inna fi dalika la ayatin li ulil nuha. Wa yunshi'u saxaaba siqaal, ay miir yu diis. Miir yooyu waxoon naa la ko ci beneen barab. Am na ci yoo xam ne ndox dong lay doon, du ànd ak melax. Am yoo xam ne yakaadu sanaa barqihi yazhabu bil absar, wallahi leeru melax ga day xaw a yóbbu bët yi. Yuqallibu llahu layla wa nahaar inna fi dalika la ibra li ulil absar. Foofu mooy foofu nga xam ne yakaadu sanaa barqihi yazhabu bil absar. Maanaam niir yooyu borom bi subhaanahu wa taala ci yeneen i barab ci alquran dañuy xibaar nga xam ne moo koy puus. Alam tara anna Allaha yuzji saxaaba, moo koy puus. Nee naa la nga gis aw daggit fële, gisaat aw daggit fële, muy puus bële di puus bii ñuy ñëw. Summa yuallifu bayna, summa yuallifu bayna, mu boole leen. Summa yaj'aluhu rukaama fa tara alwadqa yaxruju min xilaali. Fii nag may nekk mooy wa yunazzilu min as-samaa'i min jibaal. Fële nag mooy fa iza asaaba bihi man yashaa'u min ibaadihi idaa hum yastabshiruun. Ma xool ci jaam ñi ñan laa koy sotti, ñu ma ko sotti rek bu ñu xëyee idaa hum yastabshiruun, idaa bu jaayee la ci mbetteel rek ñu bég ñoom ñëpp. Te kat wa in kaanu min qabli an yunazzala alayhi min qablihi la mublisin, njëkk may sotti ndox mi dañoo naagoon. Fanzur ila athari rahmatillah, ila athari rahmatillah kayfa yuhyi al arda ba'da mawtiha. Mi ngi noonu. Wa yunshi'u saxaaba siqaal. Loolu ay xéewal la yu mag yoo xam ne moom rek moo nu fi mën a féete, kenn mënuñu fee féete. Ñëpp xam nañ ne kenn mënuñu fee féete ci wet googu. Ndox mi du wëccut, gàncax gi lax wala du sax, ñu it maanaam noonu ay jafe-jafe. Waaw, bala noo tàmbali lewte gi daal mooy ñu dem ba nga xam ne xéewal gi bari na. Xéewal gi daal fu mu baree mbéyte gi bari. Walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard walladi yunazzilu alghaytha min ba'di ma qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa yusabbihu arraadu bi hamdihi. Arraadu ndax mooy sawtu saxaab, kaddu gi niir wi di am ñu koy tuddee dënn, wala arraadu am malak la boo xam ne yasuuqu saxaab, malaayika la moo xam ne mooy puus niir yi. Benn bu ci nekk wax na ko. Ka wax ne wa yusabbihu arraadu maanaam sawtu saxaab la, nee na loola kat bokk na ca la ma cay dimbali ko mooy wal malaayikatu ji ci kanam. Ndax su may wax malak la boo xam ne yasuuqul saxaab, kon wal malaayikatu ci boppam maanaam kon fekkee doon na dugg fii. Waaye loolu laa maana ndaxte mën naa min baabi atfi al aam ala al xaas, loolu mën naa nekk. Wa ala kulli haalin wuute nañ ci ñoo borom ci wàllu tafsir, ndax niir, ndax dënnu gi ci boppam nga xam ne mooy sàbbal Yàlla, kaddu niir wi la moo ci def ak dund mu di ko sàbbal, moo sos ak dund ci biir niir wi, ci biir dënn gi boog dënn gi di ko sàbbal, nga xam dënn gi mu day sàbbal xataan, waaye dënn gi ndax mooy kàddu googu luy dégg wala malak la moo xam day puus niir. Benn bu ci nekk mu fasiru li wax nekk. Wa ala kulli xaalin dënn gi day sàbbal Yàlla bi hamdihi ci di ko sant. Dënn gi nag ñun dañuy tiit loolu, waaye bàyyil xel ne moom day sàbbal boroomam, da koy sàbbaal di ko soree lépp loo xam ne waa suuf ñu ngi ko koy saxalal te loolu maanaam mu sori ko lool. Wal malaikatu ba tey min xiifati, malaayika yi dem di ko sàbbaal ngir ragal koy ragal. Ibnu Abbas nee na malaayika yi ñoo leen gën a ragal Yàlla, ndax malaayika yi amu ci koo xam ne dana xool ka nekk ci wetu ndeyjooram wala muy xool ka nekk ci wetu càmmoñ. Amu ci kuy xool ka nekk ci wetu ndeyjooram wala kuy xool ci wetu càmmoñ. Wal malaikatu min xiifati. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam daana def bu déggee ak dënnu wax lan? Ah, subhaana man, subhaana alladi yusabbihu raadu wal malaikatu min xiifati. Abu Hurayra nee na ku dégg muy dënnu nga ne subhaana subhaana alladi yusabbihu raadu bi amdi wal malaikatu min xiifati huwa ala kulli shay'in Qadir, boo faatoo ma jox la diya. Fa in maata fa alayya diyatuhu, maa koy gàddu, faatoo ma jox ko diya, mooy du ko lor. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa yursilu, moom Yàlla mooy yebal as-sawaa'iq, jamoo maga saa'iqa, mooy ay mënuy dee. Allahu akbar, mënuy dee moo koy yebal léeg-léeg. Mënu yooyee fa yusibu biha man yasha, mu xool ci jaam ñi ku dëng lool nga xam ne ak mënu rek ay yelloog moom mu dóor ko. Xool koo xam ne ak mënu dee rek a baax ci moom mu dóor ko. Na mu ko dóoree woon maanaam Arbad ibnu Rabia.
Ak Amir Ibnu Tufayl dañoo ñëw ci yonente bi alayhi salatu wasalam, fekk ko ci jàkk ji. Saxaaba yi xool leen ñu yoru taar lool. Amir daal di wax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne ko sa bu in aslamtu, bu ma tuubee, lan lañ may jox? Mu ne ko li jullit ñi am ngay am, li war jullit ñi lay war. Mu ne ko ndax soo génnee àddina danaa moom mbir yi dana mën a ñëwaat fi man nga xam ne moom. Mu ne ko mukk ci àddina, fa ko Yàlla dëkkal rek fa lay dëkk. Ba muy ñibbi mu ne dëkk bi danaa ko feesal ak ay fas yu firge ak ay waxambaane yoo xam ne amagul sikki. La am la annaha xaylan jurda wa fityaanan murda. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko wallahi sama borom dana dox sa digganteeg man wa abnaaw xayla, mooy aw soxas rek. Ba mu génnee war ca fasam wa, sun borom yónnee ko mënu dee mu dal ci fasam wi mu feey. Amir moom tiit ne sallallahu alayhi wasallam rey na saa mbokk ma, waaye man taxut ma tekki saa jàjj de, fu ma fi jekkoo Muhammad mbaa malakul mawt sama xeet ci ñoom. Moom dañ koo mbéj mu daa di génne benn xudda ka xuddatil ba'iir. Xam nga xudda moom nu ñu koy tekkee ci xam naa mboor la yu mel noonu am na wér amoon na ci gannaaw daal yu mel noonu ñu naan xoroma ko joxe xama ci bayti xalool ya foofu la génne àddina. Am nañu wax ne benn waaye yonente bi alayhi salaatu salaam daa yónnee fi moom ay saxaabaam ñu di ko woo ci lislaam. Ba ñu demee ba àgg mu ne leen yéen seen borom bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woote amin xadidin am min nuxaasin am min rasaas, moom ci weñ lañ ko bind moom borom boobu yi mbaa përëm mbaa bi teq. Saxaaba yi tiit ca wax ja, suñu borom yónnee ko mënu mu faat. Bi ñu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu, saxaaba yi ne leen qutila saahibukum, seen waaja rey nañ ko. Ñu ne leen fu ngeen ko déggee? Ñu ne leen wàccee nañ wa yursilu sawaa'iq fa yusibu biha man yasha wa hum yujaadiluna fillah. Ku leen fekk mu ñuy jidaal ci Yàlla di laaj ba xam min xadiidan ak min nuxaasin wala min wa huwa shadidul mihaal. Wattu leen ko, mooy aji tarja pexe, mooy aji tarja kàttan, mooy aji tarja al ax. Al ax fukki pirin am na ci aaya boobu, fukki pirin ci baatu mihaal boobu am na. Waaye ala kulli xaalin nañ jël rek li nga xam ne mooy al ax wa kadalika axdu rabbik, mooy kum tee daal nga xam ne tee na la, kum bëgg alal daal nga xam ne alal na la. Aaya bi ci topp insha allahu taala fi la ñuy taxaw, waxtu bi daa xaw a jege. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne lahu daawatul xaq, daawatul xaq, moom borom bi subhanahu wa taala moom dong la ñeel daawatul xaq, mooy kalimatul ixlaas, muy laa ilaha illa allah. Li nga xam ne moo di ak wéetal Yàlla, borom bi subhanahu wa taala rek moo ko yelloo. Lahu daawatul xaq. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne lahu daawatul xaq, idaafa gin idaafa moom Yàlla ak daawa ilal xaq mulaabasa dafa am seen diggante, maanaa daawa boo xam ne dafa lamboo ak dëgg moo jagoo ko moom dong, nga xam ne yoonu ak neen dajaa yoonu ak neen dugg ci, comme ni ñaan kalimatul xaq. Maanaam mooy annaha daawa mujaaba waaqia fi mawqiha laa ka daawa min duni, mooy képp ku woo Yàlla maanaa jot nga njub ga, woo nga koo war a woo. Ku woo Yàlla ci ñaan, ku jaamu Yàlla jaamu nga koo war a jaamu, woo nga koo war a woo. Lahu daawatul xaq, ku woo lu dul Yàlla woo koo war a woo. Ndax borom bi subhanahu wa taala nee na wa ida massakum durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iya. Bu lor ji mettee ci géej gi, képp ku ngeen doon woote du Yàlla ngeen fàtte ko. Man la wax de wut maa man li aqil man tad'uuna illa iya. Walladina amma ñi nga xam ne yad'uuna min dunihi, dañuy ñaan, dañuy jaamu lu dul moom, yooyee nga xam ne moom la ñuy woo wala ñu koy jaamu, yooye laa yastajibuuna lahum bi shay, duñu leen wuyu ci dara ak daraja lum tuuti tuuti. An nakiratu fi siyaaqi nafi la, duñu leen wuyu ci dara, te kuy woote ku nekk boo sañoon ko ñu wuyu la. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum. Ah, illa ka baasiti kaffayhi ila almaai li yabluga faa. Xanaa ku seen fële am ndox tàllal ko loxo ya Maanaa bëgg ndox mi fekk si ko. Koo xam daal seen fële am ndox, tàllal ko loxo yi li yëpp lu ko faru ndox mu la sori, nga tàllal ko say loxo bëgg maanaa ndox mi wuyu si ba tàbbi ci biir gémmiñ. Ah déedéet, wa maa huwa bi baalighi, maanaam ndox mi du mën a ñëw ba fekk ba dugg ci biir gémmiñ gi de. Wala nga tiim am ndox gis ca sa takk ndeer, tàllal, nga tàllal say loxo ci seen ko ci biir, boo defee nii itam dara du ñëw. Illa ka baasiti kaffayhi ilal maa'i li yabluga faa wa maa huwa bi baalighi. Borom bi subhanahu wa taala ne wa maa du'aa'u alkaafirina illa fi dalal. Maanaam ñi nga xam ne ay yéefar lañ daal, seen woote boobu teguwut ci lu dul ak réer. Wa maa du'aa'u alkaafirina aalihatahum illa fi dalal. Ñi nga xam ne ay yéefar lañ, woo gi ñuy woo seen yàlla yooyu mi ngi tegu ci kaw ak réer. Wala illa fi dalalin mooy bu ëllëgee yawmal qiyaam yooye ci boppam dañ naan leen ayna ma kuntum tad'una min dunillahi qaalu dallu anna. Wa ma du'aa'u alkaafirina illa fi dalal. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa karhan wa zilaluhum bil ghudwi wal asal. Foofu laa bëgg a taxaw. Borom bi subhanahu wa taala day dana di ko sujootal lépp loo xam ne mi ngi ci asamaani juróom-ñaar ak lépp loo xam ne mi ngi ci suufi juróom-ñaar. Walillahi yasjudu lahu man, walillahi yasjudu man fi samawati wa man fil ard. Ndax nag day am boo xam ne maxsuus la, loolu la seen koy wax. Ndax nee na ñi nekk ci kaw suuf du caagi ne ñëpp ay sujootal Yàlla. Ndax alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wa shamsu wal qamaru wa nujumu wal jibalu wa shajar wa dawaab wa kathiru min annas. Kon am maxsuus la, du ñëpp a koy sujootal. Bu fekkee ne sujood shar'i la, mooy jël ab jë teg ko ci suuf, loolu ñëpp doomu aadama yi defaluñ ko Yàlla. Su fekkee ne sujood bi nekkut sujood shar'i, sujood lugawi la, nga xam ne maanaahu al inqiyaad wal mutaawaa wal xuduu, kon su boobaa mën naa am ñu bàyyi ko mu yaatu. Abu Xanifa rek mooy beddee ko, waaye bu dee mazhab Maalik ñoom dañ naan baat bi su fekkee ne dafa ida daara al lafzu bayna al xaqiqa shar'iyya wal xaqiqa lugawiya, dañuy jiital al xaqiqa shar'iyya. Su ko defee kon mën nañoo jàpp ne sujjóot gi ci boppam mën naa nekk lu yaatoo yaatu. Ñu firee ko sujjóot gi nga xam ne mooy sujjóot, bu ñu ko firee sujjóot lugawi moom ñëpp a koy sujjóotal moom, ndax ku ko womatul moom Yàlla ci sa tawaan itam da nga ko womatu wa karahan, ndax kenn ku nekk lim namm ci yow moom Yàlla ci loo xam ne da koy doxal ci yow ci ay doxal yu wàcc yow mënoo ci dara. Su fekkee ne nag dañ koo suñu xiitu loolu la dane bu fekkee ne dañ koo firee sujjóot boo xam ne lugawi la, kon mën naa yaatu. Bu dee jullit bi mooy sujjóotal gi muy sujjóotal Yàlla di ko def ci coobare, bu dee kële mooy womatul gi mu womatul Yàlla ci àtte Yàlla yi te mënu ci dara, nga xam ne day wéradi, day ñàkk te Yàlla ko fa teg te mënu ci dara. Su fekkee ne nag dañ ko bijee, dañ ko tekkee ak sujjóotu shar'i, mu nekk am boo xam ne maxsuus la. Kon walillahi yasjudu ma fi samawati wal ardi, noonu la lu ci topp tawan wa karhan. Bu dee jullit ñi moom dañ koy def ci coobare, bu dee ñi nga xam ne ay naafiq lañ ñu di ko def karhan, loolu ba tey am firi la, ndax wala yatuuna salaata illa wa hum kusaala wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi wala yatuuna salaata illa hum kusaala wala yunfiquna illa hum kaarihun. Wa zilaaluhum, même seen kër yi, sa kër gii day sujootal borom bi subhanahu wa taala, ndax sujootu xaqiiqi la wala Yàlla ci boppam maanaa jubluwut sujootu xaqiiqi ba tey kooku awute am ne am na ñu ne suñu borom daa bind ci biir sa kër gi loo xam ne moo tax kër gi di mën a sujootal borom bi subhanahu wa taala. Wa zilaaluhu bil xuduwi, moo xam ci suba yi la wala asal, asal jamu usul, usul jamu asal, maanaam asal jamu usul la, usul ñu koy jamu, jamu asil la boobu, maanaam mufrad bi mooy asil, ñu koy jamoo usul, usul kon asal jamu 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 la. Kon borom bi subhanahu wa taala xibaar nañu foofu ne seen kër yi da koy sujootal, suñ kër yi da koy sujootal bil xuduwi ci waxtu suba yi, wal asal ak waxtu yi takkusaani suba yi. Al asal wala jamu asil mooy li tàmbalee ci jant bi, mooy jant li tàmbalee ci diggante takkusaan ak timis, diggante boobu noonu. Yeneen bara borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci awalam yaraw illa ma xalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu, li ci topp anil yamini wa shamaili sujadan lillahi wa hum daxirun. Sallallahu taala an yataqabbala minna.